Am lu mu wax mooy lu ay di jàmbat. Lu ay di jàmbat nag du dara lu dul meeru kooba bi bëgg forcer boppam Sénégalais yi, dem ba amee dépression wu boppam, bëggul wax Sénégalais yi que moom dafa amee dépression, dafa feebar. Sénégalais yi nag, balaa ñuy xam ne da nga feebar, nga def taatu neen di jël ay suuf di sotti sa bopp. Mais maire bi, ku ko xool xam ni vie sami manqué na ci biir boppam bi. Yi muy def nii tey, ana ay mbokkam, ana ay doomam, ana ay papam, yaayam, nijaayam, jarbaatam? Yàlla xam na ni maire bi wérul. Ku ko yóbbu woon hôpital Fann suba, ñu ne yéex ngeen ko andi hôpital Fann. Moom dafay sëy, xanaa du toog sëy sëyam? Keroog la ñu takk, xanaa du lune de miel? Xanaa du concentré wu si jëkkëram soi-disant bi nekk ak moom dundu ajjanaam? Topp bu jógee si YouTube bi, Feeling Dakar, tey mu ngi si TikTok bi di wax ay wax yu boy de puy de, ay wax yu daanu si saret. Ku ko gis xeeb ko, te tuutil na askan bi mu bokk. Xaw ma ñan ñooy ay mbokkam, mais tuutil na ay mbokkam. Pour moom nag, ni muy def ay maa tee buzz bi, waxu dof yooyu. Booy tee buzz bi, da nga koy tee si lu am fulla, ci lu am fayda. Jamono ji gisuma ay doomam, mais gàcce rey na leen. Mère bi am na ay doom, parce que nee na ba mu gëjee sëy, ba mu gëjee am jëkkër, am na 18 ans. Mère bi, elle a 54 ans. Boy bi soi-disant jëkkëram, il a 24 ans. Nga dindi 54 ans ci 24, y a d'écart 30 ans. Mère bi moo mag papaay boy bi. Mais boo gisee jigéen bu ñàkk fayda mu gàddu saakam dem di taxaw ci mbedd di jaay boppam, kooku dafa ñàkk fayda. Boo gisee jigéen bu mel ni moom tamit ñëw ànd ak xale bu ndaw bu am 24 ans, loolu it si ñàkk fayda la bokk. Parce que nit ki, buñ la ne yow amoo fayda rek, desetoo dara. Nit da ngay am fulla, nit da ngay am fayda. Doomu aadama boo amatul fulla, amatoo fayda, dara desatul si yow. Yi mu nekk nag di def, boo waxee mu teg greffage bu yàgg bi, sol décolleté bi, dënnam bi yëpp a ngi ci biti. Une, deux, trois, mu naan ay damaa dem Màkka. Sa dem Màkka dem Tëngéej égal ñoo yem, parce que munoo fu ñu toog nga naa damaa dem Màkka. Munoo dem Màkka ñëw sa cër yëpp nekk ci biti, lii sa dënn ngi ci biti. Te Màkka, nit bu fa demee, c'est pour nga ñëw delluwaat ci borom bi, di kolu, di muuru. Mais yéen seen dem Màkka pour ëllëg ngeen toog rek ne dem naa Màkka la, comme nit ñi ni ñu ne dem naa Amérique, dem naa Japon, dem naa France. Dem Màkka bi da ngeen ko ci boole. Mais nit dëgg bu paree pour dem Màkka, c'est pour dem jàkkaarloog borom bi ne sama bàkkaar yi ma mës a def yépp, jéggal ma ko, dellu naa bees tàq, mel ni nuñ ma juree woon, dootuma def bàkkaar lu des sama aduna. Boo ñëwee teg sa greffage bi, yaa ngi bàkkaaru. Boo ñëwee sa dënn bi ubbeeku nii ngay rey nit ñi, dem naa Màkka, yaa ngi bàkkaaru. Soi-disant màgget bu am 54 ans, dootoo dundati lu mat 54 ans. Donc sa benn tànk mu ngi àllaaxira. Beneen bi, bu ñu waxee muy tiitaroo dem naa Màkka, dem Màkka di ñëw, bu ñu waxee nga naan maa dàq seet. Yéen ñëpp xam ngeen ne seet luñ ci wax, jàng ngeen petaaw ngay seetee. Te nee nañ la képp kuy seetee petaaw, mën nañ ne weddi nga borom bi, parce que luy am ëllëg, Yàlla sunu borom moo ko xam, du sa classe gii. Donc da ngeen war a tëj seen gàtt yi te noppi. Yéen a war a mujjee wax. Bu ñu waxee nga naan ay yenn nit nawloo ma leen, ay aadamoo patati patata. Maire bi man woo naa ko avant-hier, il y a 2 jours, ba ma defee live ba pare, seetaan na ko parce que mu ngi si TikTok bi. Ma téegal ko lu métti, parce que xam nga lu tax? Ay jamono ba mu fi amee problème Sénégal, dafa toogoon ci YouTube bi, ubbi gàttam bi di wax si man. Ku ñu lebal, ku ñu fay sa bor nga mer nag, li nga leble moo baaxul. Ma yëkkat sama téléphone woo ko, ma ne ko allo, mu ne ma wii. Ma ne ko Kaliphone Sall. Mu ne tu oses m'appeler? Ma ne ko pourquoi pas, yaay kan? Mu ne karek coupé. Ma audio ko saaga ndeyam, j'assume. Man maa ko saaga, saaga yu tooy xepp, parce que dama gis nga toog ci réseaux sociaux yi jamono ji nga ne nit ñi nañu lijjanti seen vie.
Te yow nga yàggoon toog si YouTube bi di lijjanti vie wu nit ñi. Léegi nga aaye wal sa moome ñuy wax si yow, nga ne déedéet, kenn du ko fi waxee. Yow koo yeb? Jël nga fi Amina Poté, amul loo ko desalul, mais après toogaat nga keroog di rafetal naan Amina patati patata. Amina Poté magum jëmm la, ba nga toogee di ko duulal, dégg na li nga ko duulal. Man mii xaw moon ne duulal nga ma parce que du ma la seetaan, mais sama sœur moo ma woo ne ma kii amul lu mu la desaluloon ak yeneeni Sénégalais. Waaye yow da ngay toog, bu ñu waxee nga bëgg a jënd xelu yenn soi-disant patriotes yi, naan man patriote laa. Patriote de quoi? Naan damaa xeex ak Macky Sall ba mu daw. Yow lan nga xeex ak Macky Sall? Da nga jël yat dóor Macky Sall, wala da nga dem palais ba génne Macky Sall, wala lan? Rëy gat toogoon ci TikTok bi naan Macky Sall day dem, naan Sonko laa gis ci palais bi. Ana Sonko boo gis ci palais bi? Boo doon duul ne Sonko ngay gis ci palais bi, moo doon ne da ngay ne Sonko nekk président. Sonko daa nekk président. Dañu wante dëgg, Sonko dafa nekk président. Nga ubbi sa gat bi naan Sonko maa ko gis ci palais bi. Yow li nga reeree démb xamoo ko, li nga nar a añee suba xamoo ko. Bu ñu waxee, c'est-à-dire sénégalais yi ñoo neex a nax ay nit, koo si wax mu naan nii, mu naan naa. Xam nga tey live bi Ahmed Cissé moo si gagné. Man Ahmed Cissé audio te nañu avant live bi di commencé. Xam nga nu mu gagné si live bi? Sénégalais yëpp ñëw nañu déglu ne xoola dof bi, maire bi mooy waxati fii. Mais yow maire gagné woo si parce que waxoo sénégalais yi lu sénégalais yi bëggoon dégg. Ñëw nga foofu naan maa dàq seet. Ahmed Cissé di la jey ne waaw waaw, seetkat bu mag bi, seetkat bu mag bi, parce que moom it doful. Ahmed Cissé ni mu communiqué xam na ko, parce que bu ñëwoon foofu naan xale bi lu tax nga takku ko patati, da ngay wàcc, da ngay dem. Moo tax mu téye la, mu naan seetkat bu mag bi, la grande voyante, la grande voyante, di la jay nga gën a toog nag. Mu naan way patriote bu mag bi. Ban patriote? Nga toog foofu di ubbeeku naan am naa ay jaaro xaw ma lan ak lan ak def ko si sa bopp. Say seet bu baaxoon di nga seet jëkkër ju la doy sëkk, ku dul xale bu tuuti sa moromu sët nga naan kaan ay mon cœur ak mon amour. Yaa ñàkk jom. Nit dafa war a am fulla, am fayda. Ana ñan nga doon demanteel tuur? Jamono ji sañoo dem ci tuur yi, ñëpp di la xoole naan mu ngi nii, ñàkk jom bee ngi nii. Yow jeeg bi ci Sénégal, maire yi nga xam ne sëy nañu ba tas sax ñu ngi amaat jëkkër. Ay paa di leen di takk, mot kilifa, di dem si jàkka yeeg si jumaa yi, mot kilifa. Parce que problème mooy kilifa da ngay mot kilifa. Yow sa bopp xam nga ni xale bii motul kilifa. Xale bii billahi motul kilifa. Booy bi mu ngi ñëw mel ni signal, di siiñ rek, di siiñ rek. Xoolal lii, xoolal lii, booy bi di siiñ rek. Ndeysaan dina yàgg siiñ, bañam yee ngi commencé rot, parce que xam naa ni guddi bi da nga koy ubbil mbarka njaay bi rek, mu lay maral mel ni dof. Nga siy gañe yow màgget bi, kooba bi. Booy bi balaa muy comprendre fekk béy wéy wees na mbuus. Xoolal looy siiñ, xoolal booy bi. Xanaa bu ngeen jurul ngeen yërëm. Bu ngeen jurul ngeen yërëm, yërëm leen xale bi ngir Yàlla ak yonent bi. Xoolal booy bi ak bopp bi, ngeen xam ne kii c'est un gamin mineur la, xale bu tuuti la. Gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Sénégalais yi nañu bàyyi di jay. Pawlish dugg foofu ndeysaan di leen di gën a ruube naan waaw waaw, dee leen di naan xaw ma cippi bi, xaw ma lan, sawu mag ak sawu xaleek ay waxu dof. Pawlish ba muy takk, takk jiwul meer. Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye ba muy takk xale yi muy naan xale yi sëyuñu, si xale yooyu la takk. Pawlish Mbaye buy dox si mbedd Paris wala mbedd Sénégal yi, si xale yooyu ñuy naan sëyuñu, xale yooyu lay àndal. Ahmed Cissé ba muy takk, takk yiwul meer. Yéen yéenewu leen seen bopp meer, di bëgg yéene booy bi meer. E waaye li ngeen yéene seen bopp, yéene leen ko nit. Wax leen kii dëgg. May leen ma tuuti, maa ngi ñëw si appel bi parce que sëru kii laa bëgg waxal. Daa mel ni jëkkër ma may woo. May leen ma tuuti ma ñëw. Parce que mère bi waruñu ko bàyyeeg lu mu bëgg. Mooy mu ñëw ne day dund happiness ci kaw booy bi, di utiliser booy bi. Nit mën na jékki-jékki réer, ay nit gindi ko mu jóge ci yoonu réer bi.
Mère bi daf ko réeral, mère bi daf koy théorie, parce que mère bi dafa neex làmmiñ. Yéen seen bopp gis ngeen ko, bu toogee si TikTok bi nu muy waxee, bu toogee si YouTube bi naan ay focus ak focus, noonu lay jàppee booy bi ne ko focusal, focusal, sama kër a ngi nii, na moo dara, sama oto 50 millions ngi nii, na moo dara. Booy yi nga xam ne mosuñu laal 50 000, bu njëkkee-jékki naan oto bi yow laa koy may, yeeg kër gi ëllëg ci biir dañ koy bokk ci, dañuy signé domaine. Booy bi fu mu toll nii comme kuy dund ajana, fekk mère bi daf koy utiliser. Amul benn Sénégalais buy ñaan nga am doom bu góor, mu dem ba màgg, war a takk soxna, am doom, nga am si ay trondoo, am si ay sët, nga koy seet muy dem di tëdd ak mère bu màgget bi, mère kooba bi. Mère bi kooba la, nëbbatuwul ne kooba la. Dund na àjjanam ba mu depuis temps booy ba léegi. Léegi booy bi la bëgg dundal safara. Nan la ko bëgg dundalee safara? Mooy mère bi un jour day jom mu dee, bàyyi na fi doomam ak njabootam. Booy bi nag jour mu dem nekk ji paa, amul doom, amul dara. Te man xam naa ni booy bi ak mère bi seen sëy bi mënut dem. Mais mère bi mooy profito di naan booy bi, parce que booy bi il est frais. Keroog wax naa leen ko, booy bi dafa amee ndaw. Boo ko gisee siiñam bi xam ne booy ngaaka yooyu la, booy bi dafa amee ndaw. Te mère yi loolu la ñu bëgg, booy yu amee ndaw yi ñu leen di tëdd rek, ndox mi di ñëw, ndox mi di ñëw, ndox mi di ñëw, ndox mi di ñëw, muy encaisser rek di defaraat boppam, parce que mère bi xam na ni ndox bi day defaraat mag. Si la nekk di profito nii, mais xam na ni sëy bii mënut dem. Waa mère, yow 54 ans ak booy bi, xoolal booy bi, bopp bi, karaw bi, kanam bi, nopp yi, bakkan bi, bëñ yi, bëñ bi sax kiiwagul. Booy bi bëñ yi des naa foq, bëñam yi dina am yu woddaat, yeneen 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 bëñ ñëwaat. Booy bi bëñam yi foqagul, foqagul. Bu doon tabaski la, booy bi matul tabaski. Mère bi nag bu doon tabaski la, mënatul tabaski ndax jaasiir na, màgget na, dafa dépassé fu ñuy tabaskee. Aysatu, bu doon tabaski la, kii du tabaski, parce que xar bu màgget baaxatul pour tabaski, parce que bëñ ya dañ na, geen ba këtt na, béjjén ya dagg na. Mère bi foofu la toll. Booy bi nag motul tabaski parce que moom dundagul, xale la. Kon c'est Sénégalais yi, yéen a ngi seetaan lu garaaw. Waaw, mère bi fulla bu mu am ne day sampu, ñu ni dañuy am fulla boobu ne dañuy sampu. Waaw, sëy bi moom may wax mu naan ay mon cœur, kii moo ñàkk jom. Suñu yenn papa yi rus nañu, parce que xale moo war gis taatu mag. Lii c'est pas du respect, c'est pas du respect. Ñun dañu war a ormal mag. Mag boo ko romboon muy tuur ndox sax, da ngay def nii. Nañu waxante dëgg. Boo doon dox si mbedd, nga yor sa oto wala yor lu mënti doon, bu doon xale mooy tuur ndox, du la déranger, da ngay ne waa xoola kii fu muy saw. Billahi, bu dee xale bu jigéen nag dina la jaral sax toog di ko seetaan. Mais boo doon dox ci mbedd gis ab mère def nii sëri toog di saw, boo defee nii dootoo xool foofu ba yëmal xiyaat, parce que xale dafay jox cër mag. Waaw, moo dul sëy. Lii moo dul sëy, du dañuy tas sëy de. Lii moo dul sëy, sëyu intérêt nit daf ko war a bañ. Booy bi amul lu muy gañe ci sëy bii. Te jour bu ñu taxawee ba booy bi dellu ubbi ay gëtam ne alhamdulillahi rabbil alamin, dama réeroon, lu ko Sénégalais yi parel pour def, mère bi mënu ko ko jox. Xam nañ ne buñ fi wootee cagnotte ne solidarité pour booy bi Ousseynou gis na ndaw pour takku ko, fuñ fi wootee 5000, 2000, 5000, 10 000, 20 000, buñ ko dajalee mën na ami 50 millions. Billahi, lu leer laa leen wax. Sénégalais bu dee mën na ko may 5000, ñii 10 000, ñii 20 000, ñii 30 000, mu defar kër yaayam, toog biir kër yaayam, takk xale bu ndaw, andi wetu yaayam, xale bi di fóotal yaayam. Waaye sama gaay nag, nañu wante dëgg. Ku sañoon boo takkee soxna andi ko sa wetu yaay, même bu dee benn fan mu ceebal sa yaay. Mais femme bi xam nga ni du dem toog wetu mère bi. Ba mu demee keroog wetu mère bi, lu mu wax mooy kii dama ko xoolee comme doom. Kon moom moo trahir. Nooy xoolee nit comme doom, nga ëlbatiku di tëdd kooku, loolu dafa ñaaw. Xale bi amul avenir, jàppale leen ko moom avenir. Nekkuñu fi nag pour yàq. Ma yaay yëgul, sœur yëgul, doom bàjjan yëgul, doomu nijaay, xanaa doomu nijaay nawle la, doomu nijaay war na yëg. Kii dafa bëgg a jël ndaw fii, sàngaafu ko, coob booy bi, lekk ko, tëdd ak moom, mar ko ba mu jeex tàq, daal di sànni doomu jàmbur. Après nag ëllëg Sénégalais grande sœuru Ousseynou Mbeng mii di soi-disant jëkkër meeru Kobadaaf bale di Aysatu.
Léegi mère Kooba bii di Aysatu dafa wax sénégalais yépp que sëy bi ba muy am, mbokk yi dañ ko yëg ak patati patata, te sëy bu mbokk yi yëg xam nañu, bu mbokk yi yëpp xam nañ kii c'est sa grande sœur. Léegi yaay Awa, ubbi sa micro, sa yaay mu ngi ci wet bi. Après mère bi dina dugg, dina wax mooy yaayu xale bii. Ñun lu nu jógte mooy ñu def le tout ba xale bii li ko mère bi këppatal, nax ko, ñamal ko loo xamante ni tol la lu forox, mu def le tout mu delloo si xelam, mu dem toog wetu yaayam ak toog wetu baayam, mu tuubal leen, mu am permis de conduire, mu wuti ji feneen liggéey. Ñun ñii bu ko jaree ku si nekk teg 1000 francs ki 10 000, 20 000, ba mu toll si ay millions jox ko ko, mu yëkkati ko jox ko yaayam, mu wut xale bu ndaw bu am 20 ans ki 18 ans, mu ñëw takk ko, teg ko si wetu yaayam, di toggal yaayam, di fóotal yaayam, di yàqal yaayam. Ëllëg ci biir fii ak 7 mois, 8 mois, ñu jékki-jékki ne doom am na, tuddee nañ ko Mamadou wala Paate. Mais je vous le dis, bépp mbindeef bu juddu si kaw suuf da nga bëgg famille ëllëg, pour boo fi jóge jee sa famille ñëw di la ñaanal ca bàmmeel ya, parce que sa famille rek ñooy mën a dem ca armeel ya di la ñaanal. Kon booy bi bu toppee mère bi fii ak 50 ans mënu ko biiral. Mère bi biiru kaayam yàqu na, jeex na, ménopause, c'est fini, 54 ans, am na ay sët. Léegi nag moom bëgg na yàq viwu booy bii. Ay sénégalais toog fii di ko seetaan, di reetaan ak yu kenn xamut. Nee naa leen kenn bëggul doomam def nii. Xale bi victime la, nañ ko jàppale. Xale bi victime la, nañ ko jàppale. Mais bii bu toogee naan ay dem naa Màkka ak sa demu Màkka, yaa mujjee dem Màkka. Ay yor naa oto 50 millions, gis nañ fi ñu yor oto 200 millions. Am naa kër ak titre foncier, yaa mujjee am kër ak titre foncier. Bul ñu sonal, amoo fi lu fi sénégalais amut. Maay gis kat bu mag beeg lu mu wax mu am ak waxoo fi dara lu am. Gisaane amul bu si baax seeni pettaaw dara doga daganu si. Da nga nax booy bi nag, jël yuuram dindi ko si wetu yaayam, ñëw teg ko sa wet. Te ku sañoon nekk sa wetu yaay, yaaya ngi dund, papa ngi dund. Ku sañoon booy takk jabar sa yaay yëpp ñaanal la si sëy bi mu barke. Kon dañ koy waxtaane rek, wax femme bi ku ñàkk jom la, amul jom, moom amul rusukaay, du dellu arrière. Mais booy bi dina dégg, ñu convaincre ko, mu waxtaan ak njegenaayam, xam ne li sénégalais di wax mooy dëgg na recul. Xale du ñam mag, lu ñam mag gën lu xale mos mag. Xam ngeen, dégg ngeen, lu xale du mos mag. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Ubbil sa micro, yaay Fatou, bu dee ak ñuy dégg. Ñu ngi lay nuyu, sister.
Allô?
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Oui, Kaliphone, ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ma bàyyi la nga présenté wu, nga wax ñu lan nga bokk ak Ousseynou mii.
Ousseynou sama rakk la, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak
Sama yaay ñun ñaar rek ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay ñun ñaar kese la am, man ak moom. Ma magee ko 10 ans. Dégg naa ko sànq nag mu ne beneen sëram, parce que ñaari sœur la am. Dëgg la, ñaari sœur la am, mais sunu sœur boobu noonu papa lañ bokk. Man sama yaay ñaari doom la am, man ak moom. Kooku ñoo bokk benn papa, waaye daa mel ni ñoo bokk ndey ak baay, ndax sunu lépp ñoo ko bokk.
Ok.
Kooku ni mu mën a composé ak moom sax, man manuma ko composé ak moom.
Ok, léegi yow moom booy bi xameel ak mère bi fan la doore? Kan moo ko présenté mère bi, wala moom lu mu def ba xamante ak mère bi, bu dee am na loo si xam?
Xameel ak mère bi, appel Yoof la woon. Appel Yoof la demoon. Léegi moom dafa yoroon oto dem ci appel bi, mu tasee mère bi neen fi mu nekkoon dafa ruxe, xaw ma amul woon lu ko fa génne. Moom mu yeb ko ci otoom génne mère bi. Loolu moo andi seen xameel. Après nee na après mère bi woo ko ne daa bëgg chauffeur, daa bëgg ku koy dawalal. Moom mu ñëw wax ko sama yaay ne ko daa am koo xamante ne ni dañ ma boole moom pour ma koy dawalal. Sama yaay ne ko est-ce que loolu wóor na? Mu ne ko waa wóor na. Mu ne ko xam nga ko? Mu ne ko waa xam naa ko. Daal di expliquer sama yaay fi mu xamee moom.
Sama yaay naka baax na. Mu dem commencé di ko dawalal, di wàcc di ñëw, di guddee nag. Léegi bi mu commencé noonu di guddee, sama yaay commencé di inquiété wu, di koy woo pour guddee beex yooyu. Mère bi ànd ak moom ba fii, man gisuma ko. Mère bi masuma ko gis parce que man damaa dem sëyi. Sama yaay moo ma ko wax, mu ne mère bi ànd na ak moom ba fii, nekk kii dama kaa def comme sama doom ji ma jur, te damay xëy di dem di liggéey ji, di guddee wàcc. Heure bi may wàcc day guddee, moo tax te jamono bi neexul, bëgguma ko bàyyi comme Dakar lay jóge ba fii, nga bàyyi ma, ma ñëwoon pour ñaan la nga bàyyi ko ak man weekend mu ñëw. Lii moo andi génnam ci kër gi.
Ok, kon booy bi depuis ay jamono sa wetu yaay fa la doon fanaan, saa yu liggéey jee day ñibbisi si kër gi.
Plombier la moom.
Plombier.
Mën na dawal.
Waaw.
Mën na dawal, am na permis, mais plombier la.
Plombier mooy métier.
Plombier mooy métier.
Ok.
Bi mu bàyyee école, plombier la doon def. Da doon xëy dem liggéeyi, wàcc ñëw toog ci kër gi. Bi mu demee ba amatul liggéey, ci kër gi lay xëy. Buntu néegam du tujjeeku, ci biir néegam lay tëju. Bu génnee day lekk, bu paree duggaat ci biir. Demul fenn. Samay doom moo leen daan yor, sama taaw moom moo ko yar. Xale bi mu ngi jooy rek fi mu nekk nii, boo bu loo wax mu ne bàyyil sama tonton. Du jaar sax ci turam.
Sa doom bi.
Sama taaw, man sama taaw du jaar sax ci turam. Tonton rek lay wax.
Léegi xoolal, Baal ma, yaa may dégg?
Waaw.
Sa téléphone bi da ngay wàccee rideau bi ndànk, nga def ko silencieux, moo gën message yi di wàcc 20 20 bi day xaw a déranger tuuti, nga baal ñu. Da ngay wàccee rideau bi noonu. Waaw, nga def silencieux. Ok.
Baax na, waaw.
C'est bon, waaw, merci. Léegi moom plomberie mooy métier. Mu gisee ak maire bi ca Yoof, commencé ko dawalal. Maire bi débarqué ba ñëw seen kër naan kii dama ko xooleeg sama doom ak patati pata, dama bëggoon muy fanaan léegi kër ga. Du loolu nga wax?
Waaw.
Ok, léegi muy fanaan kër ga, après?
Bi mu fay fanaan, doon na jekki weekend mu ñëw. Bi mu fay door a commencé, weekend da daan ñëw.
Ok.
Bu ñëwee samedi, dimanche mu dem, wala mu bàyyi ba samedi du ñëw, dimanche mu xëy ñëw ba ngoon mu dem. Mu jóge muy dem di dem ay 2 semaines, un mois du ñëw. Sama yaay bu koy woo du wuyu. Man mii bu ma koy woo du wuyu. Loolu suñu waa kër sax mën nañ maa seede. Mu jóge man dama demoon, ma ne dama ma ne sama yaay duma ko woowati. Sama doom bi ma lay wax nii moo ko yar, day ñëw ne ma yaay wool ma sama tonton. Ma jël sama téléphone woo ko, bu ma ko woowee du wuyu.
Lan moo tax du wuyu?
Kenn xamul lan moo tax du wuyu, kenn xamu ko.
Léegi boobu amoon ngeen numéro maire bi?
Booba sama yaay am na numéro maire bi.
Après léegi ba ngeen ko woowee wuyul, woo ngeen maire?
Sama yaay bu ko woowee du wuyu, wala parfois day décrocher ne ko allo, waa yaay damay dawal, bu ma paree bu ma gaaree dinaa la woo. Duñ ko déggaat. Sama yaay bu ko woowee jotu ko, maire bi lay woo. Maire bi moom du décrocher, moom du wuyu téléphone bi. Bu ma fi ñëwee fii, sama yaay di ma ko expliquer, ma ne ko yaay, sa doom yaa ko jur, kii daa nekk si moom di liggéey, dëgg la, boo ko woowee jotoo ko, moom nga mën a woo, mais ni mu lay def nii bul ko woowati. Xamal ka ne boo ma faalewlee faalew ma la. Man mii wax naa ko sama yaay fii sunu kër, ma ne ko xamal ka ne boo ma faalewul faalew ma la. Sa doom nag yaa ko jur, heure boo ko mënee woo jot ko, woo ko jot ko, mais boo ko jotulee mère bi bul ko woo, moom du wuyu moom.
Ok, léegi ngeen Waaw.
Man mii. Man mii bi ñu demee ba inquiété wu noonu, bëgg a xam fu mu nekk, parce que moom demoon na màkk. Bi mu demee màkk ba ñëw, Ousseynou moo woo sama yaay naka mère bi daa demoon màkk, ñëw na day ganale. Sama yaay dem fa ànd ak sama maam, dem sama benn maam. Kër ga ñu demoon, moom dafa toxu dem beneen kër, kenn xamul fi mu nekk nii fan la dëkk. Man mii woo naa ka.
Kan moo toxu?
Sama jëkkër ah.
Kan moo toxu?
Moom si boppam dafa toxu ak xale bi sa kër ga mu nekkoon si Dakar.
Maire bi nee na kër bu mu dëkk titre foncier la, moo ko moom, nu muy toxu?
Dafa toxu fi mu dëkkoon, sama yaay fi mu demoon bi mu jógee màkk.
Waaw.
Jóge na foofu, dëkkatul foofu.
Ah, moom de nee na titre foncier am la yor, këram la yor.
Man mii sama jëkkër man na maa témoigner. Téléphone am laa jël Parce que booba man bëgg naa xam fan lañ nekk, te sama numéro Ousseynou daf ko xam. May bañ bu ma ko woowee ci sama numéro, bu ko gisee du wuyu. Ma jël sama numéro jëkkër bu bees bu mu jënd, ma woo ci mère bi ci numéro bi muy liggéeyee, bi muy joxee ci plateau yi, ci laa ko woo. Ma ne ko dañ ma boole ak yow. Moom xamul woon ne man lay waxal sax. Ma ne ko dañ ma boole ak yow, damaa bëggoon nga utal ma ay ñaan. Mu ne ma man balaa ma lay utal ay ñaan, dama lay listixaaral ba pare. Ma ne ko waa d'accord, léegi wax ma sa adresse ma mën a ñëw foofu. Mu ne ma carrément man sama kër kenn du fi ñëw. Sama vie privée la. Bu ma lay listixaaral si téléphone laa lay listixaaral. Bu ma lay jox garab wala ma lay sang, fa ma lay joxee garab wala fa ma lay sangee laa lay yóbbu, mais man sama kër kenn du fi dugg la ma wax carrément. Sama jëkkër moo ma mën a seede.
Ok, allo.
Allo, oui.
Waa, ñu ngi lay dégg, ay galil.
Waaw, noonu la demee. Man après si laa nekk waa d'accord. Ma ne ko ma wax ka seet gi ñaata la, mu wax ma prix yi ak yëpp. Ma ne ko d'accord, dinaa la woowaat. Woowaatuma ko.
Ok, léegi woowaatoo ko, seen rakk déggu leen ko, gisu leen ko.
Dégguñu ko, gisuñu ko.
Jékki rek gis ay photo ci réseaux sociaux yi, ngeen dégg seen rakk takk na màgget bi. Yéen nan ngeen ko yégee? Nan ngeen yégee seen rakk?
Avant ñuy gis réseau yi, moom dimanche la ñëw sama kër fa may sëy. Daa ñëw fekk ma maa ngi jàpp di liggéey, parce que man dimanche laay nekk sama kër, damay xëy dem liggéey. Mu daal di dugg rek nuyoo, daal di ne damay takk jabar.
Kan, sa rakk bi?
Décembre, waaw, décembre bii moom balaa jeex damay takk jabar. Ndege boobu moom programmé woon na pour dimanche prochain. Dimanche bi mu fi ñëwee noonu, dimanche bi si topp si la takkee. Ma ne ko takk de baax na, ndax sama yaay am ku ko wéttali. Mu daal di ne waa dama laa soxla. Ma ne ko damaa jàpp fi mu nekkee nii, mënumaa jóg fi ma toog, kaay toog nii. Ma tegal ko ban si sama côté, mu toog. Mu daal dina ma waa damaa bëgg takk jabar. Ma ne ko koy takk? Mu ne ki may liggéeyal. Ma ne ko loolu du am. Mu daal di ne yow yaay takk wala man maay takk? Ma ne ko takkuma, yow yaay takk, waaye loolu du am. Ma ne ko man maa gën a tuuti. Yegg nga si sama yaay? Mu ne déedéet. Ma ne ko gis nga sam papa? Mu ne déedéet. Si yow laa njëkkee. Ma ne ko si man nga njëkkee, waaye li ma la wax moom la la ñëpp di wax, loolu du am. Mu daal dina ma waa kon maa ngi dem, daal di génn dem. Sa laa ko gëj a gisee ba mardi. Mardi, dimanche boobu laa ko gëj a gis ba dimanche bi si toppaat dégguma ko, gisuma ko. Lundi ba mardi laa xëy dem liggéeyi. Damaa dugg si sama bureau rek, ñu envoyé ma benn lien, ma tijji lien bi, muy ay vidéo, ay photo mariage bi. Sama yaay si wax ji la ko yëgee, parce que yorul sax téléphone. Sam papa xamul TikTok. Danaa maa war ma nu ñuy duggee TikTok. Xam nga kooku mënul yëg dara si ay téléphone. Waxuma leen dara instant boobu, parce que boobu am naa lu ma naxari, te xam naa ne ñoom tamit buñ ko yëgee noonu la ñuy amee lu leen naxari. Waxuma dara, ma yendu fi may liggéey, xaw ma lu may liggéey, ba ngoon jot ma ñëw ñibbisi. Si guddi gi si la meeram boobu génne def émission, prouvé ñépp ne ay waajuru xale bu góor bi ñoo ñëw takk ko, te ay waajuram takkuñu ko, demuñu.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Yoon demuñu.
Maire bi dafa def émission.
Daa def émission.
Sénégalais yi que takk am na, que yéen a ñëw takk.
Ay waajuram ñoo ñëw takki si. Loolu la wax si émission
yéenay waajur yi, sa papa ak sa yaay ak yow sœur, yéenay waajur.
Waaw, ak samay ndijaay.
Maire bi dafa yëgal sénégalais yi yéen a takk sëy bi. Est-ce que yow sa papa dem na si sëy bi, wala sa yaay, wala yow, wala sa mbokk, ñan ñoo dem si sëy bi?
Sam papa demul, yoon neewul. Ku taxa ci sam papa demul, xaritam demul, sama yaay demul, magam demul, rakkam demul. Amul kenn ku taxa ci famille bi ku jóg dem, amul.
Kon léegi ku takk sëy bi si famille
Xamuñu kan moo ko takk. Sénégal nag moom am fi ndijaay wala kilifa yomb na. Kenn xamul fu mu jaar ba takk jabar, waaye ñun day ñun wax dëgg Yàlla kenn ci famille bi jógewu fi dem takki ji jabar, parce que xamuñu ñoom sax fan lañ nekk, xamuñu ko, xamuñu fan lañ nekk.
Léegi yow, sa papa ba mu yëgee mbir mi ak réaction sa papa lan la?
Sam papa bi mu koy yëg, man bi ma fiy ñëw booba ñoom yëg nañ ko ba nit ñi commencé di waxtaan ak ñoom noonu pour ñu dal. Bi ma ñëwee di wax ak moom dara, man nu ma mën a def ba jot Ousseynou rek, man baax na, naa jot Ousseynou, parce que booba ñoom tam seen xol fees na, mënuñoo wax. Jour bi ma yëgee loolu si mercredi bi, jour bi ma ko yëgee sax ñëwuma si kër gi. Mercredi ma xëy dem liggéeyiwaat, gis live, ñu nekk si live bi, ay way juróom ñoo ko saraxe, ñoo ñaan si nangam ak nangam, lu ne ñu koy wax. Neexul nag ñu jàpp say waajur di leen tong-tongee si biir si mbedd mi, yow nga ne si jomm te mu leer na la ne li ñuy wax ne si ñoom yëguñu tinuñu amul. Neexul. Man loolu moo ma dugal si live bi. Man mosuma dugg si live, seetaan romb laa si am.
Ok.
Ma dugg si live bi.
Waaw, léegi sa papa boobu ak tey, est-ce que jot na doomam bu góor Ousseynou?
Jot na ko.
Lu ñu waxtaan?
Moom jour bi mu defee émission boobu biñ ko woowee fële Feeling Dakar.
Waaw.
Woo nañ ko jour boobu, dafa coupé sam papa, waa télé bi woo ko. Moom affirmé ne na léegi laa déggante sam papa, te dëgg la, dafa coupé sam papa, ñu woo ko. Waaye sam papa bi mu ko woowee daka doon xas li mu def, ndax gis na ni mu toll, ndax xam na moom li mu def ci àdduna ñépp teg ci seen bët. Sam papa daf ko doon xas jour boobu.
Kon paa bi ñaanalu ko yàlla Sëy bi, yàlla na sëy bi barkeel.
Mu ne moom si boppam.
Kon paa bi ñaanalu ko loolu.
Àndu si, sam papa àndu si, amul sunu benn famille bu si ànd, amul sunu benn membre de famille bu ànd si sëy bi, amul.
Léegi paa bi jot naa wax ak femme bi wala jotul wax ak moom?
Waxul ak moom. Femme boobu lii ba mu amee ba tey waxu fe kenn.
Parce que ñun lu nu gis femme bi di def dafa mel ni mu ngi leen di kokkali. Yéen jur seen doom boobu musul xam kuy seen doom, ngeen yar seen doom fu ngeen koy yaree, mu màgg ba jàngal ko métier ba mu doon ki mu doon tey, moom mu ñëw këf seen doom ci yéen, yëgu leen tinu leen. Man loolu laa sentir, loolu laa gis. Parce que tey même bu doon gise naa papa bi mu ñaan ko xale bi ba paa bi ne ko maa la may sama doom comme yow la bëgg, loolu sax mën nañ ne à la rigueur. Mais sëy boo xamante ni papa yëgut, yaay yëgut, nijaay yëgut, wala bu ñu yëgee si internet lañ ko yëgee, doo wax ak ñoom.
Waxu fe kenn.
Kan moo takk ji sëy bi? Kan moo joxe càng bi? Est-ce que sëy bi am na joxe càng kon?
Am.
Kan moo joxe càng ak ban jàq lañ ko
Ñun de yóbbu ñun de yóbbu, ñun yóbbuñu can, yónneew ñu can, yëguñu ko takk, xamuñu ko takk. Xanaa boo yow bu fekkee ne sax yow yaa dem takki, di nga xam ki nga takk fi mu dëkk. Boo paree di nga fa mën a dem nga seeti fa sa doom. Ñun ba tey fi ñu toog fii xamuñu fan la ñuy jaar pour dem seeti ji Ousseynou, xam si lan la nekk. Amuñu ko, xamuñu fan lañ ne.
Mais dama dégg Ousseynou dafa ñëw seen kër gi seet seen yaay tey wala démb.
Démb si guddi.
Ñëw na fa.
Ñëw na fi.
Jàkkaarloog sa yaay.
Jàkkaarloo sama yaay.
Mu wax ko lan?
Bu ma paree.
Waaw.
Bu ma paree nii, xam nga man fekkuma fi.
Waaw.
Parce que man démb ñëw naa fi, mais damaa ñëw tuuti ma demaat. Fi mu nekk toujours nu ma mën a def guddi gi dinaa fi ñëw door a ñibbiwaat sama kër.
Ok, kon après nga paas ñu maire bi pour moom mu
Bi ma demee Bi ma demee moom si la ñëw. Waaw, sama doom ki may wax, ki ma lay wax noonu ne moom moo ko yar, si moom la daan nekk, moo ñëw tey na ma: "Yaay, sama tontoo ñëw na kër ga démb." Ma ne ko waa baax na. Man bëgguma sax di sore si ay waxam. Daf ma wax loolu rek, ma ne ko waa baax na, ñëw na fa. Mu ne waa, ma daa dee noppi.
Mais yéen, est-ce que jàpp ngeen ne est-ce que lii neen la? Yéen jàpp ngeen ne neen la, Ousseynou moo tey lu mu def, wala maire bi dafa am fu mu ko dugal, dafa am lu mu ko jaay? Lan ngeen jàpp yéen?
Ñun day wax dëgg Yàlla mënuñoo wax ne lii la wala lii la, waaye xalaatu man de, man si sama xalaat, man xalaatu ma ne moom moo ko tey, parce que ni mu mel nii melu ko woon.
Musul dëgër bopp ak sa papa, musul dëgër bopp ak sa yaay.
Noonu la amee yar. Noonu la amee yar. Daawul génne, daawul dem fen, mu ngi woon ci biir kër gi. Fan yee paase rek sama benn xarit mu ngi fàttaliku loolu, mu ne ma Ousseynou mi xam ne daawul dem fen, Keroog ba nga ko yónnee sama kër, daa dugg rek, ma ne ko xanaa dañ la won kër gi. Daawul dem fenn, lii moo ko génne.
Léegi yéen lan ngeen di sentir jamono ji? Parce que ñëpp a ngi ŋawti ŋawti seen doom. Est-ce que lii yéen kontaan ngeen ci seen doom, xale bu ndaw dem takk ab màgget? Bu ma fàttalikul, c'est la première fois ci histoire Sénégal coow lu mel ni am, nit sénégalais takk sénégalaise bu am 30 ans de plus, kooku gën a mag mun a fay maire bi toog ci réseaux sociaux yi di jaay wow bët, ainsi de suite, sëy boo xam ne papa yëgul, yaay yëgul, bàjjen yëgul, tante yëgul. Est-ce que lii mës am Sénégal? Yéen mës ngeen ko dégg lu mel ni am Sénégal?
Man de, ba ma juddoo ba tey mosuma ko dégg, te am naa 33 ans. Man am naa 33 ans, ba mu juddoo ba tey lii mosuma ko dégg, maa ngi koy door a dégg. Mosu fee am, mosu fee am. Wala bu fekkee am na tamit, bu dee am na, man de yëguma ko, mosuma kaa dégg fenn. Metti na nag de, daa metti trop si ñun, parce que man live am, moom live am bi ma koy gis daa fekk may reer, damaa suur. Man maa togg reer yàq, ñu toog di reer sama kër. Sama benn dëkkandoo, sama peccor go moo gis live bi wan ma ko. Damaa suur si sens si fi ma toog laa woo sama papa, ma ne ko ndax gis nga lii Ousseynou di def? Mu ne ma man gisuma ko. Ma ne ko fi nga nekk foofu amul kenn ku la mën a ibbil sa téléphone wan la ko? Mu ne ma déedéet. Si laa coupé jog, maa ngi damaa jog pare si li may def rek, jubal fii si sama yaay. Ma ñëw, sama yaay na ma dégg naa Ousseynou mu ngi live, moom yorul téléphone, nit ñi dañ koy wax rek. Mu ne ma dégg naa Ousseynou mu ngi live. Ma ne ko mu ngi live. Mu ne ma la mu wax? Ma ne ko man dégluwuma ko, dégluwuma lan la wax, parce que man seetaanuma live am. Aw ma sax man antanuma sax toog di seetaan Ousseynou muy wax fi mu nekk nii. Yàlla xam na te xam naa ne sama yaay moo ma raw. Suñu waa kër bi ñu ko gisee dañ ne ma wool sa yaay nga wax ko mu seetaan. Ma ne leen duma ko woo, sam papa laay woo mu xoolal ko boppam, mais sama yaay.